Baal, di leen jéggalu, di raam, di leen jéggalu, ndax man damaa bëgg am jabaru pël sax. Xool leen pël bii laa nopp kii, te daf maa defal vidéo di ma classe, mais dama ko nopp. Xaaral ma woon leen ko ak a rafet. Pël bi xaw ma ko sax ci Adama ak Awa, waaye gis ngeen gaay ah, vidéo baa ngi nii ah, challenge baa ngi nii. Aywa gars yi, ku ko defagul rek demal def ko ah, na ñëpp def, na ñëpp def. Vidéo baa ngi nii.
Ak mbaam ya di ñaxal naan ñeex ñeex nga ñu koy.
Lii ay foo la, lii ay foo la.
Soof waay yow.
Xam nga.
Sa olof bi sax leerul.
Gisoo, gisoo.
Waay yow.
Pël nga rek, pël nga rek.
Boo demee sa benn mbokku pël bu
Boo demee sa benn mbokk pël bu dof moo nekk Europe di la yónnee xaalis. Naan yëkkam yëkkam yëkkam.
Ma lay financé.
Ah, gisoo.
Te pël bi li ma si jaaxal dafa am connexion bu doy nag.
Waaw, nekk ci àll bi am connexion.
Mel ni yor téléphone ci diggu àll bi.
Waa.
Ah.
Waa.
Yow bu mbaam yi di sëy seen biir sax nga bëgg ñu ko.
Waa léegi gars yi, bu ñu bàyyeewul naa feq bi, Sénégal dina mas a tàkk benn bis. Barki Seydina Mohamed. Man bu Sénégal di tàkk sama yoon nekku ci ah. Man maa ngi Barcelone, maa ngi fël-falaale si daal di soko. Li may wax leer na la, maa ngi nii di jalonné. Di ngeen mas a taal Sénégal, billahi wallahi taala, ci ay wàllu ay waasoo quoi, ay waasoo. Mais yéen su ma nee Europe sànq rek, tey ci suba dama doon fecc man ak benn tubaab, mais da ngeen maa saaga ndey ba sonn. May fecc ngeen may saaga quoi, fecc rek ngeen may saaga. Su ma léeg-léeg su ma taalee sama live, bu mu nee salaamaaleykum sax ngeen commencé saaga. Pourtant man saagawu ma leen. Am leen éducation, éducation de base, am leen ko tuuti. Xam nga bu fekkee Soko dafa réew kay ba di leen saaga kay, asafurlaa, ba di wax wax joo xamante ni da leen dépassé, yéen conseiller leen ko te bu leen saaga. Pourquoi Sénégalais bu amee lu ko metti rek day saaga nit ki? Moo tax ma jël pikiru saaga. Ngeen maa saaga ba yow man xiyaam du ma wàññi dara. Lu mu lay wàññi? Sénégalais bu mer day saaga, day saaga. Saaga bi dañ ko jël daal def ko challenge, challenge lañ ko def challenge. Mais man lu ma réew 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 du ma saaga askanu lëmm, dof ma jënd jàpp ma. Waaye ku ma saaga man damay fayu. Man du ma tooñ. Mësu leen maa gis may tooñ, mësu leen maa gis may tooñ. Waaye ku ma tooñ dépassé ma. Waaye su ma tooñee man damay toog baalu, ndax damaa tooñ pël yi, parce que ma doon foog ñoom jàppee wuñ ko ay fo, parce que seytaane yi ñoo doon def ay vidéo nan leen Soko no stress nangam nangam, dafa bañ sénégalais yi, dafa lii bëgg ma jaxase ak àddina. Bu fekkee sénégalais yi bëgguñu ma, désabonné leen yéen ñëpp ba xam lu may wàññi. Bu ngeen ma nee bu leen toog di ma dénoncé, yéen da ngeen di désabonné samay compte, ngeen dem seen yoon. Comme yéen ay purux ngeen, du ngeen gërëm ñami daaw. Man yu ci bëri li nit ñi di calculer, man calculer wu ma ko de.